Commencé nañ ko tey, incha Allahu, weer wu nekk nii lañ ko fas yéene di ko defee, nga xam ne li ñuy teg ci loxo ñu leer nañ.
Gis nañ ni sëñ Abass Sall dañuy teel a woy, rawatina yow sax, Sénégalais yëpp nee nañ yow Makka ngay doon.
Waaw, loolu nag li koy weddi mooy tey, parce que Makka ñoom déclaré nañ tey ni du ñu wori suba, gannaaw suba ci àllarba la ñuy wori. Ñun nag loolu concerné wuñu, parce que Makka dañoo wax ni maanaam jant bi, weer yi mooy jëkk dugg jant bi, xëy na ca ñoom. Mais ñun fii ci Sénégal, boo demee maanaam Kédougou, jant bi dana jëkk a dugge weer wi 20 minutes, 20 minutes dana ko jëkk a dugge weer wi. Kon fii ci Louga, maanaam donte 1 minute wala 2 minute, jant bi dana ko jëkk a dugge weer wi. Kon ñun loolu l'islam santaane mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Na ngeen woor ci gis-gis, di woor ci gis-gis. Léegi daal ñun ñi timis jot na fi mu toll nii, boo teggee sa micro bi léegi, ma jublu soow bi xool, bu fekkee gisuñu dara, ñu daal di dog julli timis, wàññee ko waat si xool weer. Bu ñu ko gisee nag, incha Allahu, suba ñun ñooy jëkk a wari Màkka.
Dama koo teg ci da ngay ne matal naa ñaar.
Ndax dañoo mat 29 fan ak gis. Loolu moo fu am amaa di ko.
Non, ci seet gi kay man laa wax.
Waaw, non, bu ñu ko seetee ba gis ko.
Waaw.
Ah, gis seenu tey bi.
Waaw.
Ñi ngi ko teg ci 29 fan yoo xam ne mi ngi tegu ci ay gis-gis yu wóor yoo xam ne gisoon nañ ko ba ñuy seenu weeru koor. Ay ñoo xam ne si bokkuñu fuñ dëkk, ñu ne ñoom gis nañu weer yi, di ay jullit ñu maandu, waxuma juróom ñu maanduwul la, lu ëpp juróom ñu maandu, ñu ne gis nañ weer yi, ñu um kumte loolee. Tey mooy 29 fan bi ñu seen déglu wuñu Arabie Saoudite, te maa ngi leen di xamal.
Pourtant Sénégalais yu bari dañ koy wax, dañ naan sëñ Lamine moom day dugg Arabie.
Waaw, Arabie Saoudite, waa kon tey leer na, Arabie Saoudite déglu wuñ ko. Te it ñi ngi naan France, Émirats arabes, Qatar, ñoom ñëpp gi benn gis-gisu Arabie Saoudite. Maanaam golf yi duñ seenu weer. Boo demee Imarat kenn du seenu, kii nekkoon Imarat xam na ko. Kenn la ñuy déglu muy Arabie Saoudite. Ba Arabie Saoudite ne weer fay, ñëpp dañuy kon jarul ñu naan Qatar woor na, Qatar du wari, Imarat du wari, France déedéet, benn benn bi la. Te Arabie Saoudite ñoom dañu am seen réalité, buñ nee dañuy woor, dañuy woor, buñ nee dañuy woor. Léegi nag ñun ñu ngi xaar ba xam daañu ko gis wala duñ ko gis, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa sëñ Mouhamadul Amin Sall. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangul, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi laajte fii ci groupe Daaray Mag ñi, foofu ngeen toll di seenu weer wi, yéen fu ngeen ci lu ngeen nekk, fu ngeen toll?
Waaw, ñoo ngi fii ci Louga, ci immeuble El Hadj Demba Gueye. Nga xam ni ci Louga bokk na ci étage yi gën a Kawe.
kawe.
Ba pare féete sow. Maanaam amul benn étage bu ko gën a féete sow. Te Yàlla def na nag fii bari na, dafa cher lool nag moo am. Waaye teewul dañuy jaamu Yàlla, def li lislaam wax. Ñoo ngi fii ak mbooloo mu takku boo xam ne fi la ñu doge. Seenu nañ weer yi comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon. Waaye Yàlla dogal na gisuñu weer yi fenn. Gisuñu ko fii.
Ci Louga.
Gisuñu ko. Waaw, léegi kon ba léegi dañuy bàyyi xel nag yeneen dëkk yi nga xam ne si ñoom lañ daan téléphoné. Ñoom nga xam gis nañ ko ci gox yooyu ak réew yi ñu wër. Waaye nii ñu séenoo moom, ba léegi gisuñu ko. Ñiy fàttali bokk yi nag ni li tax weeru feeñul bokkut ak li gisaanekat yi waxoon de. Parce que fii dafa am poussière bu
dafa am poussière.
Moo tax gisuñu weer yi. Mais gisaanekat yi ñoom dañ ñëwoon weer yi day mooy jëkk a dugg jant bi. Mooy jëkk a dugg jant bi. Loolu nag amul fii, maanaam gisuñu weer yi ndax lan? Parce que dafa am poussière.
Dafa asamaan si dafa am poussière, moo tax yéen gisu leen.
Waaw, am na sax luñ gisoon, gars yi di werante, man leen daal nañ wax lu wóor. Am na loo xam ne si sax dañ ci kii naan leer leer, man leen bu ñuy wax nañ wax lu leer.
Kon daal yow da ngay jàpp idda doomu aadama yi, nit ñi ñu xaar ba ca kanam, ba ca kanam ba xam.
Waaw kay, ba ca kanam ba xam.
Ndax beneen xabaar du jóge ci sous-région bi wala fenn.
Mu ngoog, déclaration bi ñu njëkk a def daal. Waa 2STV bi ñu ngi fii, ñoom itam ñu ngi teew fii. Maanaam gisuñu weer yi ci taxawaay bii
ci taxawaay bii ngeen taxaw.
Demba Gueye di ko seet, di ko seet, gisuñu ko. Ñoom di dellu kër, di dellu ci kër yi.
Kon sëñ Lamine, ñu bàyyi la ba ca kanam, bu ca kanamee ñu xoolaat ba xam du am yeneeni xabaaram déet.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf Sall Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki groupe Weer yi Feeñ Na, ñi ngi leen di nuyu baax, di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amin Sall. Xabaar bi jot naa ko sànq, boobu ba léegi maa ngi ci gëstu ak ci toppatoo ak ci lijjanti. Téléphoné naa Niger, am na ci koo xam ne si sax bokk na ci groupe bi, ni Mouhamed, mu tudd Mouhamed Niang. Man fi ñu toll diggante Niger ak Mali, dama ciy def attention. Def attention mooy lan? Ñama xamoon ca Niger ñu bokk ca commission ba gi, déggatuma leen. Ñama xamoon ca Mali, nga xam ni commission ba invité nañ ma, ma dem fa, kama fa xamoon kooka nekkatu fa, retraité na. Ñama ña yore woon commission ba yoratuñ ko ba ñuy xaw ma leen. Léegi nag ma téléphoné Mouhamad Niang, mi ngi ci groupe bi, mu xamal ma ni ma Niger ñoom danañ ni weer wi feeñ na, te fekk weer wi feeñul, parce que dañ ko préparé woon jamono yee. Mouhamed Niang, bu fekkee mi ngi may dégg, Mouhamed Niang bu ñaamee na dugg wax li nga xam ne waxante woon nañ ko fan yee. Daf maa woo téléphone ni ma dafa am benn alerte bu ma lay bëgg a defal bala ñuy àgg ci seenu weer ci diggante Mali ak Niger. Damaa bëgg nag nga woo ma ñu wax ci. Léegi nag man message ba gisaatuma ko boobu ba léegi, maa ngi koy wër. Tey jii laa soo gis numéro téléphone am. Mouhamed Niang xamal ma ni ma xabaaru Niger boobu, donte wax nañ ko nii, xabaar boobu moom wérul te wóoluwu ko. Man nag comme lu ma wax dama cay dëgër, xabaar bii ñu wax ci Niger amaguma ci lu leer loo xam ni mën nañ ci sukkandiku. Mouhamed Niang dem na bari sax, bare na ay imam yu yoo xam ne danañ dem ca commission ba wala ñu dem di seenu ji, fekk ñoom ba ñuy dem ci commission ba préparé nañ pour wari suba, pour wari suba. Waaw, léegi nag comme am na fa ñoo xam ne mel nañ noonu, am nag ñoo xam meluñu ko. Comme am na ci dëkk ba ñoo xam ne si danañu préparé ni ñoom talaata la ñuy wari, te bañ koy préparé boobu àgg ak guñ ci bisu tey bii, te ñun xamuñu ba xam ñii di wax ca lañ bokk wala ca wala bokkuñ ca. Man daal maa ngi def attention. Xabaaru Niger bii daal man sukkandikuwuma ci, nañ bàyyi ba am beneen bu gën a leer. Mouhamed Niang, bu fekkente ni mi ngi may dégg, na dugg ci groupe bi mu leeral lii. Waaw, moom daal ñi ngi xaar leneen lu gën a leer. Xabaaru Niger bi daal jot naa ko sànq, mais amaguma ci lu leer. Waaw, jërë ngeen jëf.
Allo, waaleykum salaam. Waaw, yaa imaam Seydi Sall, ne ni ziar yi ñëpp di wàcce seen wàccuwaay, ñaan ziar nemeeku ziar jullit ak mbokk jullitam. Waaw, xam naa ni si yooyu fi jot a rot, ñu jot a déglu daal, xam naa ni daal li nga wax daal moo gën a wóor, imaam. Waaw, ñun di ko daal gën a am lu leer daal, comme ni nga ci wax ni information daal ni xamuñu ko ci woon, te vraiment waaw, yaakaar naa li nga wax daal mooy lii gën. Waaw, ñun dégg ko daal gën a am lu leer. Waaw, comme waa Niger daal ak Mali moom, ci des fois yu mel noonu fi am, waaw, ñooy daal duñ doyati quoi. Waaw, kon ñoo ngi taaxalu rek bu gën a am lu gën a leer, incha Allah. Jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla fay yiw, te lépp luñ njëriñ di nga def àdduna ak àllaxira bi jaay Mustafa saa yi sant barke Cheikh Tidiane. Jërëjëf Sall, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe Weer wi Feeñ Na, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Mouhamadul Amin, di ko ndokkeel ak di ko wax dëgg Yàlla sant ak gërëm ci yitteem ak taxawaayam ak sonnam gi muy sonn, te lépp jullit yi rek tax. Ndax ku gis lii ak yitte bi mu ciy def ak ni mu ciy sonne, ñëpp ameel nañ ko njukkal ci ñaanal ko, sant ko. Waaye li tax ñu dugg rek dëggal lii mu wax, ndax am na audio bu ma gis bu ñu dugal léegi bu nekk 5 minutes 47 secondes. Jeexalaguma ko woon déglu sax, waaye li ma ci jot a dégg, maanaam dañ ko transféré ci groupe bi pour wane ni weer wi feeñ na ca Niger. Weer ci Niger moom, man dama bëggul nit ñi di ko sukkandiku ci, surtout waa Sénégal, naan weer wa feeñ na ca Niger, ndax Sénégal ni ñuy séentoo weer ak àq bi ñu jox koor, loolu fekku ci Niger. Néew ma nag ñi ñoo gën a gëm wala ñële ñoo gën a gëm, ndax Sénégal kenn ñemewu fa woor 29 fan ci bëccëg ba nga dem jënd say nag rendi te tàkkusaan jotagul wala tisbaar jotagul, Séddale sa ndawal, préparé ni suba mooy kori. Te ci ay jàkka lañ koy defee ak ay pénc, maanaam ci ay jàkka ak ay pénc ak ay quartier. Comme foofu loolu la ñuy def nag, ñiy jënd seen ginaar jënd seen ginaar, te boo leen laajee ñun la suba mooy kori. Sànq bi ma ciy wax ak nit ni ko waa yéen ndax dañoo wax ni weer wi feeñ na, mu ni ma suba mooy kori. Waaw, maanaam weer wi gis nañ ko gisuñu ko, moom suba mooy kori. Comme ñoom la dañuy fixer seen bisu wari, ndax ñooñu buñ nee weer wi feeñ na nit dina ci mën a sukkandiku. Lii daal laa ci doon wax ci gàttal pour wane ni Niger moom ba ci Mali, ba fii may wax ak yow, fii may wax audio bii may def mi ngi ma fekk Mali tey. Te Niger suba la ñuy wari, Mali tey suba la ñuy wari. Te une semaine ci ginnaaw it man xam naa ni Niger suba la ñuy wari, Mali suba la ñuy wari. Te wari boobu nag du nekk wari boo xam ne dañ naan ñii nee nañ gisuñu, ñii nee nañ gis nañ. Réew mi yépp ñooy àndandoo wari. Te loolu bu subaa ki dugal audio bii na ko vérifier ci Mali, vérifier ko ci Niger. Bu subaa dina dégg ni Mali wari na, Niger wari na. Gis nañ weer nag daañu ko wax. Waaw, daañu ko wax. Waaye yii ñu ma jiital ba pare, ku ko jiital ndax kooku dina doy mu ni gis na weer ñu ciy sukkandiku. Waaw, boobu masala nag laa bëgg a laaj sëriñ bi, bu boobaa nag moom kon mu leeral ko. Waaye daal yii moom mooy jiitu ba pare. Waaw, maanaam rendi sa nag, rendi say ginaar, togg say togg ci bis bi nga amee 29 ni suba moom ngay ndékkee te timis jotagul. Waaw, te nit noonu ñu ko defee noonu lay amee itam. Waaw, ndax yooyu bu dajee ba pare weer wi feeñ na daal dinañ ci mën a tee sukkandiku. Loolu daal mooy question bi, incha Allah. Ñu ngi leen di ziara ñëpp, di leen baalu àq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Communiqué du Conseil islamique du Niger relatif à l'apparition du croissant lunaire du mois de Shawwal de fin de Ramadan l'an 1445 Hégire, 2024 année grégorienne. Chers frères et sœurs en islam, ce jour lundi 8 avril 2024, correspondant au 29 Ramadan 1445 Hégire, le croissant lunaire de Shawwal consacrant la fin du jeûne de Ramadan a été aperçu dans les localités suivantes. Commune rurale de Bangui, département de Madaoua, région de Tahoua. Quartier Misrata, commune d'Agadez, région d'Agadez. Birni Bayero, département de Boboye, région de Dosso. Commune de Tchirozérine, région d'Agadez. Et commune Kounoumari Chetimari, région de Diffa. Daho Bariche, département de Tesker, région de Zinder. Par conséquent, demain mardi 9 avril 2024 correspondrait au 1er Shawwal 1445, sera célébrée la fête de Eid al-Fitr sur l'ensemble du territoire national. Le Conseil islamique du Niger saisit cette occasion pour présenter à la Oumma islamique du Niger et du monde entier ses vœux de bonne fête de Eid al-Fitr. Aussi, le Conseil islamique du Niger demande à tout le peuple musulman du Niger à demeurer debout et solidaire dans la lutte pour la sauvegarde de l'honneur et de la souveraineté de la patrie, qui est un acte de foi qui nous engage tous. Allah subhanahu wa ta'ala a dit : entraidez-vous dans l'accomplissement des bonnes œuvres et de la piété, et ne vous entraidez pas dans le péché et la transgression. Et craignez Allah, car Allah est certes dur de punition. Sourate La Table servie, verset 2. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. سورة المائدة، الآية الثانية. Chers frères et sœurs en islam, nous devons intensifier les prières avec Qunut L'invocation d'Allah subhanahu wa ta'ala et la lecture collective du Coran de nuit comme de jour, afin de nous procurer la sécurité, la protection et la prospérité du Niger, de son peuple et de son armée. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: l'invocation, c'est-à-dire dua, est l'arme du croyant. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن. رواه البخاري ومسلم. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a aussi dit: la prière, c'est-à-dire dua d'un opprimé, est certes exaucée. Rapporté unanime. Donc, يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: دعاء المظلوم مقبول، متفق عليه. La défense de notre salut et notre honneur des musulmans face aux menaces ouvertes est un acte de foi. Et cela requiert de nous de prendre notre distance et de ne pas louer toute coopération hâtive sans base juridique avec eux. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Ô les croyants, ne prenez pas pour alliés les juifs et les nasara. Ils sont alliés les uns des autres. Et celui d'entre vous qui les prend pour alliés devient un des leurs. Allah ne guide certes pas les gens injustes. Sourate La Table servie, verset 51. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. سورة المائدة الآية 51. Enfin, nous prions Allah, Seigneur de l'univers, d'épargner notre pays à jamais des dures épreuves qu'il vit depuis les événements du 26 juillet 2023. Plus, plus jamais ça. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ba tey ñuy ñëw ci waxu sëñ Mouhamad Niang bi. Man nag bu fekkonte ni ñama xamoon Mali ba léegi maa ngi leen fay xam, parce que man dama déplacé woon, jël sama avion dem ba Mali, dem ba toog ak commission ba, xam leen, xam ñi may waxal ñan la. Ñi naan ma weer feeñ xam nañ ma fekkee nu ñuy séenoo weer. Ñooña nag ka ko jiite woon de muy Isaaxa Traoré, maanaam wàccee woon nañ ko ci commission ba, nekkatul woon ci commission bi. Gannaaw bi seen gouvernement bi changé, nit ñi changé, ñama xamoon ñu war maa leeralal xawma leen, xamatuma leen. Comme nag am na ñoom dëkk la boo xam ne si day am dañuy jàpp ni weer yi feeñ na, dañuy wori bi sàngam wala dañuy tabaski bi sàngam, te amoo ku la fa leeralal, kooku wax dëgg dañ ci def attention. Moo tax xabaaru ñaame ak Mali na ma ci daan sukkandikoo tuma ci, parce que ñama fa xamoon xamante wu leen. Ministre bi nga xam ne moo yor affaire l'islam bi, moom damaa xamante woon ak moom, dañoo daje Maroc, nga xam bu may woo moom laay woo. Comme nag man sama wax dama ciy dëgër, maanaam di ko ñemee layal, di ko ñemee wax fu ne. Tey jii am na jamono boo xam Sénégal man képp maa tabaski, d'accord naa wéet man képp ma woor, d'accord naa wéet man képp ma wori, mais dama koy teg fa wóor. Xabaaru Niger bii, comme Mohamed Niang mii moom moo dëkk Niger, moom moo ma leen gën a xam te nekk ku ragal Yàlla. Ah, moom laa gis ci koo xam ne si mën naa koo leerloo ci moom xabaar. Comme xabaar boobu doyu ko, wax dëgg man duma ko doyloo ba di ko wax. Comme nag da ngeen maa doyloo di ma déglu, lu ma doy doy na leen. Wax dëgg ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen. Bu ma leen di wax damay teg ci seen loxo lu leer naññ. Waaw, xabaaru Niger bii daal man bu doon bu jëkk damaa xamoon ñamay waxal ñan la. Waaw, ñamay waxal ñan la, nga xam ne buñ ne weer yi feeñ na dëkk sàngam, feeñ na dëkk fekk, comme xaw ma leen, ñi nga xam ne si ñoom pare nañ pour wari bi sàngam, ñooñu mën nañoo créer daal nit feeñ na place sàngam, feeñ na place sàngam, feeñ na place sàngam. Waaw, comme nag aw ma lu ma ko mën a leeral, Loolu duma ci sukkandiku. Bu ma amoon lu leer nag, d'accord naa àddina bépp bañ a wori, man ma wori suba, mais nag ci critères yu wóor laa koy teg. Waxu Mouhamed Niang bii nag, te moom mu dëkk Ñaame, nga xam ne si ay at a ngi nii mu di fa woree, xam li fa xew. Man daal jàppal naa edda xabaaru Niger bi, waaw, ba may am lu gën a leer. Waaye nag lii Mouhamed Niang wax ba tey du lay, loolu dàqul xabaar bi. Maanaam comme ñoom préparé woon nañ ni suba dañuy tabaski, dañuy wori, baray seeni nag, préparé seen lépp, loola munta dàq xabaaru ñu xam ñu wér ñu ni gis nañ weer yi, loola dàqul xabaaru gis-gis bi. Waaye nag comme amuñu ku ñu leeralal, kon amuñu ku ñu leeralal, du waa duñ ci sukkandiku. Léegi daal xabaaru Niger moom dama koy booleeg yeneen, dama naan feeñ na ci dëkk sàngam, feeñ na ci dëkk sàngam, feeñ na ci dëkk sàngam, feeñ na ci Niger, feeñ na ci place sàngam, feeñ na ci place sàngam, feeñ na ci Niger. Waaw, mais nag feeñ na ci Niger nag, loolu daal maa ngi koy jàppal edd, ndax waxu Mouhamed Niang mi nga xam ne si moom laa gën a doyloo, te muy mu kallaf di boroom xam-xam di ko ragal Yàlla, dëkk ci dëkk.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi ziar baax. Nee nañ gis nañ ko fii, nee nañ gis nañ ko fii ci Mali. Document bi ma la yónnee, waa Koutiala, préfecture, waa préfecture bu Koutiala, waa commission bi nee nañ dinañ déclarer léegi wax ni feeñ na, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum mbokki groupe bu weer yi feeñ na, ñu ngi leen nuyu baax di ziar. Waaw, ba tey ci gën a leeral rek, sëñ Mouhamed Niang bi nga xam ni moo defoon audio bii ba tax ñuy teey, waxoon naa ko ni ko na gën a leerlu, moom moo ma yónnee audio bi ak document bi. Waaw, léegi nag sëñ Mouhamed Niang, ba tey waa groupe bi ñi ngi lay laaj, yow bi nga jotee document bi ak yow comme yaa ngi Mali, dañ lay laaj yow sa taxqiq ak sa wéral lan la la jox, parce que ni nga waxee woon ci audio boobu moo tax ñu dellu gannaaw ba bana xawal dindi suñu yaakaar. Léegi nag dañu lay laaj yow ba gannaaw bi nga jotee document bi, lan mooy sa wax bu mujj, parce que ñun nekkuñu Mali. Am naa fa benn imam bu ñuy wax Youssouf Kane, moom maa ngi koy xaar ba léegi, parce que di woon na lu ci xew dana ma wax. Mais yow itam document bi comme yónnee nga ma ko, ñi ngi ñaan nga waxal leeral waa groupe bi, nga dugg nag leeral waa groupe bi yow luy sa xalaat ci document bi nga xam si moom nga yónnee. Ah, jërëjëf.
Waaw, suñ Lamine waa ji nee na ma lii kii wax nii day am foofu. Waaw, nee na loolu day am foofu, am na ñu koy def, mais ñi mu bàyyi si nii mooy commission ba la, ñoom ñoo am droit wax ne feeñ na wala feeñul. Mu ne te ñoomu ñenn si ñoom xam na leen, waa commission bi ay borom xam-xam lañ. Wax na ma loolu de, kii moom ñu ñoo bokk même benn dëkk, ñoo yor, ñoo bokk famille meen wàllu meen tam, moom Niger la nekk, day jàngale sax.
Waaw, Omar Sarr miitim audio bii ma teg sama loxo, moom moo dugaloon xabaaru Niger bi. Ma ni ko nag na leerlu loolu fa mu ko jëlee. Mu ni woon nag yónnee woon na mbokkam mi nga xam ne si moo nekk foofa te joxoon xabaar bi. Nee na ba mu ko laajee lii la ko tontu. Waaw, li muy nekk ay waxu séeréer, waxu séeréer it moom tam bu fekkee ne amul buñ ko booleel kenn du ko nangu. Waaye nag comme am na buñ ko booleel, bu fekkente ne sëñ Mouhamed Niang wax na wax boobu leer ba tey. Waaw, ñi ngi laaj daal Mouhamed Niang mu leeral lii Omar Sarr mi wax ak xabaar bii mu ñu dégg mu ñu indil, nañu ko gëstul lijjantil ñu ko ba mu leer nañ balaa 23 heures di jot. Waaw, maa ngi dégg tim Côte d'Ivoire ñu ni ñoom 22 heures la ñuy joxe seen annonce. Ñoom itam ñu ngi leen di déglu. Waaw, buñ boolee xabaar yooyu yëpp nag mu am ci lu leer fay soog bu fekk bu boobaa ñu ngi soog a déclaré.
Waaw Mouhalim, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax. Xam nga man affaire weer yi sax man sunu borom dafa cee defaloon ay xam-xam ci réew yu bare bare ba nga xam ne daanaka sax du ma ci faral di dugg ñaare, waaye yow da nga tax ma dugg ci. Non, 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 Niger depuis Seyni Kountché laa wax kay, man kay président laay joxe preuve. Depuis Seyni Kountché Ba léegi nii ma fa nekkoon président, gouvernement ba amuñu commission buy taxaw naan seenu leen ma weer wi, loolu amul Niger. Niger gouvernement bi dañoo benn laj na boo xam ne bii ñoom ñooy toog fixé date bi ñuy woor ak date bi ñuy wori, selon ñoom ni ñu ko jàppee ñoom ci seen aaday bopp ak seen réewum bopp ak ya ci aju. Am na at boo xam ne bii, je me rappelle, loolu nag yàgg na, c'était en 1962, yàgg na, mais histoire moo ma ko dellu sil. Am na at moo xam ne mii Nigéria ak Niger, xam nga sorewuñu, mais Niger dafa wori te Nigéria woriwul. Daloon na tamit Irak ak Koweït en 91 92, xam nga yu demee noonu. Boobu jamono Saddam Hussein la woon, avant, en tout cas avant ñuy faat Saddam Hussein. Niger amuñu commission buy xool aw weer, amul. Gouvernement bi ci boppam mooy fixé ne lii ak lii ak lii la ñuy def, comme ni ko Yaya Jammeh daan defee ci ay jamono. Loolu moo am ci gouvernement bu Niger, mais habituellement seen habitude bokkul ci woon loolu.
Ndax duñu tënku ci diine. Ah, lañuy def de moom di ko jeexale weer yi du diine, waaye lu yàgg la ci ñoom de. Du diine waaye yàgg na ci ñoom. Maanaam loolu seen aada la fi ne, maanaam démb wala tey jii kii war a rey ab gàttam, wala ñi nga xam ne am na ci ñoo xam dañuy bokk gàtt aw nag wala dara rey ko fi ne, ñoom rey nañ seen bés bu yàgg, ndax xam nañ ne suba la ñu wari. Barki démb xamoon nañ suba la ñu wari, ba ñu unkoor it xamoon na ne 29 fan yi ci la ñu wari. Moo tax balaa ak si la nga war a def da nga koy def. Fi ne ki war a reyu gàttam wala nangam, kooku def na li muy def ba pare, parce que xam na ne moom àggul du incha Allah bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm dina fekk 29 fan yi mooy koriteem. Soxlaatut aw weer fi ne, xoolutul weer, xoolu weeru dugg, xoolu weeru génn, moom asamaan su leer rek su leerut lijjanti wuñ ko sax. Aada la ju fa dëgër de moom. La tax nag ak lu nekkoon sabab bu dëgg-dëgg man des naa koo xam.
Waaleykum salaam. Waa Thierno Cheikh. Waaw, kii de Thierno Mouhamadul Amine Sall Louga.
Thierno, dama lay suivre ci Facebook bi.
Wallahi.
Macha Allah, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla boole nangul. Na ngeen def ak coono bi.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaw, man de xam naa ne dinaa lay dégg lu bari ma itam. Léegi damaa déggoon ñu ne weer wi am nañu ko gis Thiès ci kër Issa. Ma téléphoné soxna Aminta. Mu ni ma yow mii bokk nga ci ñi ko gis. Waaw, xëy na wax bi doy na ma sax, waaye dama ne woon naa la woo yow. Comme xam naa la, xam nga ma. Nga leeralal ma daal ak ñi ko gis ak nu mu demee daal.
Waaw, wax dëgg la. Di la sant bu baax Thierno tamit ni nga def. Kontaan naa si trop Seydi Sall, yal na Yàlla fay.
Jërëjëf.
Dama jóge tey sax laa jóge Dakar. Dama jóge Dakar. Ma ñëw fii si man Thiès laa jullee. Léegi nag ñun fi ñu dëkkee, boo ñëwee du miin nga Thiès de ah.
Waaw, xam naa, xaw naa fa miin ñu tuuti rek.
Waaw, boo ñëwee ba cité bala, boo ñëwee ba mairie bi mooy place de France.
Waaw.
Am na benn tali bu tàllal noonu dem cité cheminot yi balaa.
Waaw.
Cheminot bi foofu la nekk, boo ko rombee bëtt ko. Dem si biir bi nga romb cité ouvrière, après cité ouvrière yaa ngi mel ni kuy dem Fandène, sur la route de Fandène bi.
Waaw, mu ngoog.
Voilà, ñun nag si foofu lañu dëkkee. Diggante ñi ngi nekk diggante Thiès Nord, commune bu Thiès Nord bi ak commune bu Fandène bi, si diggante boobu sancaan yu bees la, ay tool la ñu dagg ko kër. Léegi nag man bi mu dogee noonu ba pare, fi ñu dëkkee, bi ma dogee ba pare, ma daal di julli timis, tax si kër gi laa jullee. Bi ma jullee rek dama yëg si kaw terrasse bi.
Waaw.
Di séentu weer wi. Xool naa ko nag ab diir nii rek soo koy gis mu sew rucc nag. Bi ma ko gisee ma woo suñu waa kër, sama mag bu góor Bachir ak sama ñaari rakk Mouhamed ak Mamour.
Waaw.
Ñu xool ko, ñu gis ko. Ma woo jigéen ñi, ñoom it ñu ñëw gis ko.
Waaw.
Léegi ñun li tax ñu mën ko gis mooy que ni ñun fi ñu nekkee dafa àlle, nekkuñu ci ville bi, parce que bu ñu nekkoon ci ville bi duñ ko gis, kër yee koy téye.
Moo koy muur, waaw.
Waaye fi ñu nekkee dafa àlle, moo tax ñu gis ko. Te bi si tegu mooy ñun ay kër waruñu.
Suñu dëkkandoo yi nekkul ñuy jegeyantoo. Moo tax suñu sécurité bi sax demeewul noonu. Jàkka ja juma la sax, juma ji xaw na xëcc. Ma woo imam, ma laaj ko. Ma ne ko imam, ndax séentu nga weer bi, gis nga ko? Ndax ñun ñi gis nañ ko fii ci kër gi. Imam ne ma moom de séentuwu ko. Moom ci calcul la ko tegoon. Ndax comme que dañoo ne weer bi xëy na dimanche, mu jàpp ni lundi kenn du ko gis, mardi la ko ñëpp di gis. Léegi nag bi ma waxee loolu, ma ne ko ah kon baax na. Léegi nag am beneen imam bu nekk buntu dépôt, ku ñuy wax Abdul Xaadir, mu wooma. Bi ma woowee mu ne ma dama jot sa benn audio, ñu ne ma yow yaa gis weer bi. Ma ne ko waa dëgg la. Mu ne ma ah man de doy nga ma sa ragal Yàlla, doy nga ma sa jullite, wante lii seen malheur mooy yéen kese yéen a dëkk. Ma ne ko ah loolu dëgg la, wante nag yonent bi de bi sàmmkat bi ñëwee ne ko gis naa weer bi
yéen kër yéen képp yéen a dëkk sax moom yow yaag ñi ko gis ci sa waa kër ay mukallaf lañ, ay jullit lañ.
Voilà loolu la. Mu ne ma nag Sénégal dafa am nu mu bindoo. D'habitude dafay am yuñ lay laaj, loolu la, te ñu la xamul mun nañu am beneen appréciation bi, waaye man mi la xam te doyloo naa la te xam naa ne li nga wax dëgg la. Ma ne ko waa noonu la nag. Man nag gis naa ko, bu mu xëyee incha allah dinaa naan ndox, xaar julli it ma julli it. Bu ku doyloo alhamdulilah, ku doyloowul nga mottali sa yéene. Waaye man de ku dee yaag sa bàmmeel sañu maa wax ni gis naa weer te gisuma weer, bàkkaar boobu attanuma ko. Kon yàgg naa fi ba toll ni mosuma wax ni gis naa weer lu dul tey. Te gis ko moo ma dugal, ndax gis naa ko te sañu ma noppi. Moo tax ma wax lii daal Thierno. Sëriñ bi.
Waaw.
Nii la demee.
Waaw moom kay yow yàgg ñu ngi ko
Man maa ko gis ak Thierno Bachir, mun naa la ko paas téléphone. Ak Mamour Mouhamed dafa génn, te ñun kese ñoo dëkk nag, famille lañu, mais ñun kese ñoo dëkk.
Waa ana Thierno mi ngi foofu, Thierno Bachir mi ngi foofu.
Waaw, Thierno Bachir mi ngi fi, Mamour mi ngi fi. Xaaral ma jox la ko. Comme ça ñoom it ñu nga dégganteeg ñoom. Su ko defee tamit nga partagé ak ñoom.
Waaw jërëjëf, d'accord.
Waaw. Bachir, asalaamaaleykum. An Thierno Bachir.
Salaamaaleykum.
Waa Thierno Bachir.
Waaw, ziar naa la.
Ni ngeen def waay?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla macha Allah.
Waa man de li ma Cheikh wax sax doy na ma sëkk nag. Waaye comme Sénégal dafa naqaree waxee.
Waaw, loolu la lu leer la wax de.
Waaw, man moom wari naa. Waaw, léegi nag dafa am ñu bari ñoo xam ne si dañ maa doyloo di ma déglu tey ay kilifa. Ma bëgg bu may wax ak ñoom rek parce que yéen ay sëtu Cheikh Omar Fouti yéen ngeen. Ay borom xam-xam yéen, ay kilifa ngeen, ñu ragal Yàlla ngeen. Seen maam du leen bàyyi ngeen di dugg ci yenn yi. Waaw, léegi moo tax waxu Cheikh yi de ma ne ko nag léegi Thierno Bachir moom jox ma ko mu waxal boppam ni moom gis na weer
Waaw. Waaw, ni moom gis na ko ba ñu jullee timis ba pare.
Waaw.
Fekk nu ndog ba ni dog koor gi ba pare.
Waaw.
Su ñu yéegee, xam nga ñun fu ñu dëkkee Thiès, ni mel ni ki dem Fandène.
Waaw.
Ñu ñëw dëkkee si bunt bi bay dem côté am na usine ferraille ba ñu ko jot. Après ñu ñëw si topp. Amaatu yeneen am na yeneen kër yi nekk si biir, mais ñu ñëw nekk si bunt bi si kaw tali bi. Suñu ko terrasse bi yéeg gis weer bi. Waaw, weer wi mu féete côté sow.
Cheikh, waaw, Thierno Bachir kon yéen yaa yéen ak
Ma mel ni kii dem yoonu Dakar bi.
Waaw, wax nga dëgg. Non, déedéet, xam nga moom.
Waaw, foofu nii daal la xam ne ñun duñu waxantu loo xamante ni teg na suñu bët.
Dama ni Man xam nga li ma soxla woon ci yow, Thierno Bachir, yow nga waxal sa bopp ni gis nga ko, te loolu wax nga ko. Ak kan, yéen ñaar ñi rek la woon?
Ak ñun ak sama benn rakk, sama cousine bu jigéen ak sama benn cousin bu jigéen bu góor.
Ana cousin kooku dafa génn?
Waaw, mi ñëw noonu léegi nii.
Waaw kay, jox ma ko.
Waaw, ñun moom duñu waxantu lu leer moom, incha
Waaye yow Thierno Bachir an ku ko ak mu leer.
Xam nga li l'islam moo wax ne moo boo si tege sa bët war naa wax ni ñëpp ne gis na ko.
Waaw.
Moom la si sart boobu nuy doxee.
Waaw kay.
Waaw, xam nga ñun duñu wariloo kenn koo xamante ni après rek ñu ñooy yenn bàkkaar yi.
Man de li nga wax leer na naa ñi laa la wax.
Waaw.
Léegi ana ki ci des?
Xaaral ma jox la ko, am, jox ko Mohamed.
Yow Mohamed, waxal rek, ñu bëgg lu gën a leer.
Mi ngi fi.
Waaw.
Mohamed mi génnoon ñëw na.
Waaw.
Xaaral ma jox la ko.
Waaw kay, jox ma.
Comme ça nga wax ak moom. Man lay wax ni suñu waajur bu góor dafa génn àdduna, nekk fi moo tax. Suñu waajur bu jigéen lañ fi nekkaloon, te bi ñu koy xool moom yéegul woon ci kaw.
Man kay yéen ñi koy doy ngeen.
Man maa ngi tudd Cheikh Omar Tall, doomu Amadou Madani Tall.
Wax nga dëgg.
Waaw, xaaral ma jox la ko, mi ngi nii.
Mamour nee na naa la ko paas, dañoo soxla ay seede.
Waaw kay, Mamour daal jox ma ko, jox ma Mamour.
Nekk le fait que nga nekk muskalaf.
Waaw kay.
Salaamaaleykum.
Mamour, ñu ngi leen di sonal de, waaye xam nga lu tax Sénégal ni mu bindoo moo tax. Parce que xam nga ba Cheikh waxee doyoon na ma sëkk man. Mais comme dafa am ay centaine de nit ñi ñu ñuy déglu. Moo tax rek ñu bëgg yow nga wax comme Thierno Bassi wax na, Thierno Cheikh wax na, yow it nga wax rek.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw.
Waaw, ñun fi ñu dëkk mooy Kër Issa lañ dëkk.
Waaw.
Ci usine Feeraay bi. Te fi ñu dëkk ay kër wóoruñu. Te ñun avant bi ñoo julle ba pare. Ndogu daal di ne xaar ñu yegg ci kaw. Cheikh Omar sax moo am idée wu yéeg ci kaw. Ne day séntu weer bi. Léegi moom mooy njëkk a gis weer bi. Après ñun ba ñëwee moom mu wan ñu ko. Ñun ci lañ tegee suñu bët ci weer bi. Après ci lañ ne comme que weer bi feeñ na. Ñu daal di ñaan suñu soxla ba pare. Ñu daal di nekkoon suba korite la. Te weer bi weer bu sew la. Xam nga weer bu bees moom pour nga gis ko day am problème.
Waaw.
Ak nu asamaan si mel. Waaw. Léegi bañ ko gisee ñu ne suba ñun dañuy wari incha allah. Léegi nag loolu ku mu doyul ñu moom doy nañ ndax ñun ñoo si teg suñuy bët.
Li ngeen di lii daal doy na. Léegi daal yow ci Mohamed.
Waaw.
Li ñu bëggoon am nañ ko. Ay jullit ngeen di surtout Cheikh Omar Fouti.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Di ñu ragal yàlla, di ay mukallaf. Te maanaam mat ngeen ñeent ñoo xam ne si ay seede lañ, donte ay jigéen ñi ci bokk duñu leen tudd, waaye ay góor di ay mukallaf.
Waaw.
Loolu doy na sëkk ni weer wi feeñ na. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen jéggul nag ci coono bi.
Waaw, lii fa kii la ndigal la ba nga xam ne fa mu leeroon.
Waaw kay, baax na, baax na jël. Kon yow kon Cheikhou la ak yow Mouhamed.
Non, Mamour la.
Mamour.
Waaw.
Thierno Bachir.
Xaaral ma jox la Mohamed.
Jox ko Mohamed.
Waxal la.
Salaamaaleykum.
Waaw Mohamed.
Waaw.
Xanaa bëgg lu gën a leer rek, waaye ba Cheikh waxee doyoon na sëkk, waaye de comme Sénégal ni mu bindoo moo tax rek yow moom yow bokk nga ci ñi gis weer wi.
Waaw, man wax dëgg fa yàlla gis naa ko.
Loolu ma kon ba tey mu gën a leer. Kon yéen ñeent ñi moom gis nañ ko gis bu wóor, di ay jullit, di ay mukallaf, di sëtu waliyu bu mag Cheikh Umar Fouti radiyallahu taala anhu.
Waaw.
Kon nag lii war naa doy képp kuy sénégalais.
Waaw.
Du ñu sukkandiku nag ci ay màkk gisuñu kook màkk wóoruñu ak loolu suñu yoon nekku ci.
Waaw.
Waaw, lii nag buñ ko booleeg xabaar yi nga xam ne ci dégg nañ ko ci diggante Mali ak Niger, loolu ba tey dañ daf ñuy gën a dëgëral.
Waaw, kon ñoom tam gis nañ ko.
Waaw, Niger gis nañ ko, Mali gis nañ ko.
Waaw.
Waaw, loolu leer na nañ.
Waaw.
Waaw, kon nag ñi ngi sant di gërëm di kontaan lool nag ci disponibilité bi ngeen ñu may.
Waaw.
Yal na Yàlla fay leen, jërë ngeen jëf.
Ah, ñoo ko bokk, jaajëf.
Waaw, baax na, waaw Cheikhou.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ lool.
Alhamdulilah, xam naa dinaa enregistré numéro bi tamit.
Waaw kay, après danañ gën a jokkoo incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jazakumullah xayran. Seydi Sall.
Baax na. Waa mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo, maanaam ñii ñeenti ñu bokk ndey ak baay lañ, gisandoo weer wi, gis bu leer nañ, di ay jullit, di ay mukallaf. Ji am na ay jigéen ñu ko gis, mais jigéen moom tudduma jigéen ñi, waaye kon mbooloo gis nañu weer wi, ñoo xam ne ñu maandu lañ. Ñaar rek doyoon na ci far ñoom ñeent xaw ma juróom ñëpp wax nañ ñoom ñoo gis weer wi. Lii nag moo taxoon ma doon gën a gëstu. Yaakaar naa lii bu ngeen ko dégloo da ngeen xam ne xabaar yi wér la. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Mouhamadul Amine Sall.
De l'Aïd el-Fitr ou Selifitini sera célébrée au Mali le mardi 9 avril 2024 sur toute l'étendue du territoire national. Signé le président de la commission. Et cet autre communiqué de la présidence de la République à l'occasion de la fête de l'Aïd el-Fitr, marquant la fin du mois de Ramadan, Son Excellence le président de la transition, colonel Assimi Goïta, chef de l'État, adresse ses vœux les meilleurs.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadul Amine Sall di leen ndokkeel ci korite gi, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayr. Di leen yëgal ni waxoon nañ leen ni tey jii ci altine ji tolloog 8 avril 2024 ci ngoon danañuy séentu weer wi, gannaaw bi ñu amee 29 fan. Tey nag séenu nañ ko, séenu nañ ko suñu bopp. Bañ ko séenoot, defoon nañ déclaration ni séenu nañ ko, gisuñu. Waaye nag waxoon nañ ni danañ déglu ci biir réew mi ak bitim réew. Bañ waxee loolu, waa bitim réew jot nañoo jot ay xabaar, teel nañoo jot xabaar bu jógee Mali ak bu jógee Niger. Waaye dañoo nekkoon ci càmbar, ndax Mali ak Niger dafa am ay façon nit ñu fa nekk ñoo xam ni ñoom du ñu woor 20 fan ak lu weesu 29 fan. Nga xam ni bërk 3 fan ca gannaaw yëgoon naa ni ñoom am na ñoo xam ñi ngi préparé di rey seen nag, ni ñoom talaata la ñuy wori. Ba tey jii gis nañ ay image sax yu ñu yónnee ci Mali ñoo xam ne ña ngay rey seeni nag. Waaye nag loolu dàqul nag bu weer yi feeñee. Moo tax ma ne waxoon sànq ni bu fekkente ni ñooñu nga xam ne ñoo préparé woon dañuy wari suba, ñooñ ñoo ni weer yi feeñ na, duñ ko gëm. Te it bu fekkee am na ñu ni weer yi feeñ na, dañ koy càmbar. Sànq nag bañ jotee déclaration boo xam ne jóge na sax ci gouvernement ba ci Niger ak Mali yëpp, dañ ni waaye loolu doyagul, parce que mën na am ñeneen ko wax bokk ci ñi nga xam ne si ñoo jàppoon ni dañuy gis weer wari, gisul weer wari, mën na am ñu bokk. Gannaaw gi nag la ñu càmbar yëg ni Niger ak Mali ñoom ñëpp gis nañ fa gis weer bu wér cëng. Waaye nag bala ñuy dem Niger ak Mali, Thiès gii ci biir Sénégal am na mbooloo ñu ko fa gis ñoo xam ni ay jullit lañ, di mu ay mukallaf, di ay seetu Cheikh Umar Fouti, di muy Cheikh Umar Tall doomu Thierno Mouhamad Madani ak ay rakkam ku mel na Mamour Tall, Thierno Bachir Tall, Mouhamad Tall. Ñoom wax nañ, kenn ku ci nekk woo nañ la téléphone nga waxal sa bopp ni yow yaa gis weer wi. Buñ sukkandikoo ci loolu nag, ci xabaaru Thiès bi ak lañ jëlee Niger ak lañ jëlee Mali, nga xam ne bu Thiès bi rek doyoon na. Kon ñi ngi yëgal bokk jullit yi, ñi nga xam si ñoom laa ko sañ a wax. Wax naa leen ni damay wax ni weer yi feeñ na, weer yi feeñ na ci Thiès, ci ay seede ñoo xam ne si gis nañ ko gis-gis yu wér. Dëkkal naa leen seeni téléphone, am nañu ko gis ca Mali, am nañu ko gis ca Niger. Bañ dayee xabaar yooyu yëpp nag, li ñu lislaam jox mooy suba talaata 9 avril 2024 mooy bisu kori gi. Loolu nag waxoon naa leen ni sama njaboot laay waxal. Sama njaboot it ñëwoon naa leen mooy samay doom, samay soxna, samay am di jàmm ak ñoo xam ne si xaw ma leen, xamuñu ma, waaye samay wax danañ ko déglu. Ñooñu laay yëgal ni suba talaata 9 avril 2024 mooy bisu kori gi. Arabie Saoudite sukkandiku wuñ ci, déglu wuñ ko, déglu wuñ yeneen réew yet, mais am nañ xabaar bu leer boo xam l'islam dab nañu ni weer feeñ na ca Thiès. Vidéo baa ngi nii, képp ku jot déclaration bi dana jot vidéo ñi nga xam ne ñoo ko gis, kenn ku nekk wax ni weer wi feeñ na, ñu wax seen adresse déclaré. Ñi ko gis ca Mali ak Niger ñëpp, ñooñu seeni numéro téléphone ak seeni tur yëpp am nañ ko, nga xam ne mën nañ leen a woo. Am na koo xam ne ku ñu wax Youssoupha Kane moo ma nekkal Mali ca commission ba, moom ba xabaar yi jotee neefa ni ma daal bàyyil ma ma leerlu. Léegi la ma woon, nee na sax na leer nañ ni weer feeñ na ca Mali. Kon ñi ngi yëgal ñëpp, incha bu ma nee ñëpp nag mooy sama waa kër, maa ngi leen yëgal ni suba la kori, suba la kori, ku wari suba la wari, ku wari suba la kori. Jërë ngeen jëf. Mais suba altine ne talaata 9 avril 2024 di tolbek talaata mooy bis bi jëkk ci weeru kori 1445 ci hijriya. Ku ci julli bis boobu mooy bis bi jëkk ci kori, ku ci julliwul bis boobu mooy jëkk ci kori. Ca Thiès ci mbooloo ñoo ko gis, mbooloo moom man mii di wax ak yéen maa wax ak ñooña gannaaw ba ma leen xamee xam seeni mbokk.
Oustaz Lamine Sall day moom diggante na weer yi, moom dàq na ko ba jàpp ko ci Thiès de, nee na suba day wori. Nee na itam gis nañ ko ca Niger ak ca Mali. Man nag dara bettuma ci, man xamoon naa Oustaz moom ak maanaam longuuram bii mu yor, xamoon naa ni moom dana génn weer yi moom. Moom kay dara bettuma ci.
Lenn da xam naa ko, caméra bii mu yor da moom du gis. Caméra bii mu yor, caméra lii mu yor nii du gis de. Maa leen ko wax, yii kay ku ci bëgg mën naa la koo may su may ñëw. Yii dama koy am di ko sànni ci mbalit yi. Lii nii nii nii, laa ilaaha illallaah, ay li ma koy ama bare, waaye dama koy sànni, dama koy sànni. Yii mu yor laa wax de, lii mu yor nii, caméra yii dama ci am lu bare, parce que du ma tegale 2 semaine yu may liggéey te du ma ko am, waaye dama koy sànni, du ma ko doyee dara.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sall, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha moom de, xam nga Lamine Sall moom, wax dëgg Yàlla, yoon jàpp ko, ndax it ku ko xool physiquement nga xam ne wax dëgg Yàlla mentalement wérul. Léegi nag moom amul problème, ndax l'islam ku muy topp mooy boroom koo xam ne dafa wér, waaye moom ku ko xool physiquement da nga xam ne nafsiyan dafa manqué ay boulon. Comme day manqué ay boulon nag, léegi la muy def sariya du ko topp. Problème bi nag mooy ña xamul loolu ba yeggal di ko topp, naan boroom xam-xam la, boroom lii la, dafa boroom laa la. Maanaam boroom xam-xam da ngay am xam-xam ci ñu ne faqih la, wala ñu ne usuli la, wala ñu ne nangam la, waaye moom lu ne moo ko xam. Te li Yàlla xam mooy ne lii dëgg tey dëgg mooy ne moom abajada ci wàllu weer xamut ko, xamut nu ñuy xoolee weer, xamut nu ñuy calculer weer, xamut nangam nangam. Parce que bu xamoon luy weer dëgg-dëgg, woo weer wa munta am kusuufu samsi ca Amérique, te ca Amérique ñu ne feeñ na fii ci, ñu ne feeñ na ci Afrique wala feeñ na Asie, munta nekk. Su fekkee am na benn abajada ci wàllu weer. Bu ñuy wax kay xanaa Amérique googu la ñuy wax, fa mu amee kusuuf la ñuy wax, ndax xëy na feeñ na fa, waaye fii ci Afrique mënu fee feeñ. Ca le 8 avril bi ñu waxee ne biñ boo demee ñu ngi ko bind ci site yi, fu nekk ñu ngi ko fa bind ne kusuuf day am Amérique. Ñaareel ba mooy ñi dëkk Sénégal, su fekkoon ne moom ku xam weer la wala dara, kañ la weer wa xëy? Guddi juróom-ñaar bët set di juróom-ñett ci weeru koor, nga xëy yow ne kii weer wi feeñ na. Gannaaw bu mu xëyee ci suba sa nga ne weer wa feeñ na. Wax dëgg Yàlla dafa doxut ci benn logique ku wane ne xam na la gën a tuuti ci mbirum weer. Maanaam li muy demee mooy demoon koo xam ne wax dëgg Yàlla xembut. Ku xembut nag wax dëgg Yàlla yoon jàpp ko. Problème bi mooy ña ànd ak moom, loolu ñay ànd ak moom di ko déglu, Naan boroom xam-xam la, boroom na, boroom lii la, boroom laa la. Foofu la erreur bi rek. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax. Diine daal du lu ñuy fooye, du lu ñuy wutee bës, du ñu wutee leneen. Waaw. Waaw, boo xoolee ci Afrique, Asie sax lay dalee, Asie, Afrique, Europe, yëpp ñetti continent yi yëpp, continent yi yëpp, weer wi mu njëkk a suux jant bi. Boobu nag boobaa kan moo ku la wax ne gis na la mu gis du dara, du weer, du weer. Bu la ko président waxoon, bu la ko ab xalifa général waxoon, la mu wax amut. Lii kat mooy xaqiqa ilmiya. Léegi nag ka dem moom jàppee na alquran njabar la, ngay am jàpp ca logique kii ba léegi, lu ko si Quraysh, yonent bi day jabaraat, xam-xam njabar la. Ah, bu boobaa wax dëgg Yàlla, ñu natt sam xel, suñ gisee ne yow mii wax dëgg Yàlla xemboo, ñu am fuñ la classé. Waaw, mu nga ñu am fuñ la classé, waaye nag di topp koo xam ne xam nga ne wérut, ak mattam daa des àll, wax dëgg Yàlla ku koy def, responsable yow la, yow ci sa kaw lay tourné. L'islam nag toggut jëf koo xam ne dafa manqué. Ku xamut te xamut nag xamut, waaye ku xam ba yeggal di dof dofalu di topp ku xamut, bu boobaa yow yaa topp sa bànneexu bakkan. Bés dana ñëw nga taxaw sa kanam borom, mu taxaw na la man kat force fu ma la woon. Waaw. Waaw, démb alxuraan ak li mu leeree, yonent bi ak la mu leeree ni mu dëggoo, ñi laan taxaw na njabar la, ci seen bànneexu bakkan lañ ko tegoon, waaye xamoon na leen du jabar. Ñiy wax ci xam-xam nga xam ne seen yoo nekku ci sa julli kay sa nangam nangam, di la yóbbu ca, di la yóbbu Màkka, ngay dugg seeni avion, ñoom ñuy dem ci orbite yi fu nekk di dem di ñëw, nga taxaw defal la montor nga ci nu mu tuuti, nga ciy xool sa heure julli, dootoo xoolate zillu kulli shay'in mislu, nga taxaw bu di ko wedde sa bànneexu bakkan wala sa ndof ci ngay dox. Bu defee nag yëpp des na ci yow.